Alxuraan xayru xalxuraan ni imaam yi jóge fu muy jóge mu ne min ahli bayti. Sëñ Ablaye na ku nekkoon te ne ma ne ko sa maam, mu ne ma Bakkan ak kan, ma ne ko Aliou, ma ne ko Bakkan, mu ne ma Bakkan ak kan, ma ne ko Fatima ak kan, mu ne ma ak ñaari seex bi juróom, mu ne ma ko kenn moomul te ahlu bayti la. Waa néeg bi rek la yonent bi wax. Xoolal, ñëw na nag ñuul ku ne xale bu ndaw di doxal ci garab yi, xam ne moom limaamu bu sa maam di romb garab yi sujjóot. Bu tegee tànkam ci xeer, xeer yi nooy naaka mbaa gaañu ma. Su tegee tànkam ci suuf su nooy, suuf sa dëgër ngir bañ mu gaañu, naaka sang bi mbaa gaañu. Garab yi naa ko yow, doon yi naa ko yow, suuf si naa ko yow, waaye damay laaj ndax xamoo ko rek jëmale ci sa boor mu dëgg. Waaye na ndaw loo xam ne dalaa yey àdduna te dalaa yey àllaaxira. Bàyyi naa yéene leen. Maa ngi la géej gële li muy bari bari doole, bu sang bi masaan génnee ndox da koy wër. Lu nawet taw taw bu bari lay génnee du xalaat ndox moomu lay wax. Ci ki ma jëm nag, bu ma daanoo, bu ma kenn yëkki. Ki may bëgg a wax dem na bari ñi, na bari ñi. Dégg naa yéen raw ci réew mi, ñu ne waaw. Mu ne ana seen borom xam-xam, ñu ne tekk, mu ne maa ngi ku am lu muy laaj yonent Yàlla Isaa na ma laaj ma man Amar ànd na seen jóg, kenn wax, kenn wax. Maam Seydi dara lay jeex na. Sama baay ñëw na, mooy Mamadu ñëw naa, maa Isaa ibnu Mariam. Ku ñëw ma wax la sama baay mooy kan, wax la may kan. Ku ñëwul ma taal sama oto fekk la, wax la sama baay mooy kan, may kan, jël oto bi tudde ka lay jeex na. Xëy ay fan mu dem taali sama kër génn maama doon rakkam ju baax ci ne ko Seydina Isa, li nga wax ba nit moo ko mën. Mu ne ko ma ñoom lu wax, mu ne ko maa ngi lay dégg ngay wax ku am lu muy laaj yonte Yàlla Isaa na la laaj. Maam Seydi door dënn bu nekk ma ñoom xam nga ne man maam doon naka yow. Maam Seydi ne ko ma ñoom, mu ne ko lay, mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla mi bind ak sama barke baay maa ngay bari ñi bu ñu ma laajoon ba laaj ma ndox ma Yàlla labale woon àdduna te jamono yi ndox, mu ne ma génne ndox. Maam doon ne teg sama maam Seydi door tànk bi ci réew sama maam man ndox ma baw bal caare géej. Maam Seydi naa fele mu ne xool ko, xool ko, xool ko. Bu la photo bi doyul nga xool gaa yi dama yow gis nga xool sa ñëpp lay kuy maam Seydi.
Axirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka, nujib da'wataka wa nattabi'i rusula. Maa ngi ci Ibrahima ci jeexit ne yonent bi nee na, Yàlla nee na yonent bi waxal gaa yi nañu bàyyi xel ba si ngi ñëw. Nee na gaa ya ñu ko naan Yàlla ay waay sarax sarax ñu. Gis nga xëy na xol xalaay limaam boo ko weddee ñaar bu feebar dee du dugg ngay xam ne moom billahi ko wedde ku doon te awliyaaw xuma ko la. Ko wedde am ko doon te awliyaaw ne tekki ne te yam na ngeen te yem. Waaw, gaa yi naan Yàlla sarax li may wax moom ci Ibrahima wandiri naas yawma ya'tiihimul azaab, mbugal mi ñëw na, àddina ngay tukki, xam nañ ne lii du lii, xam nañ ne lii lii la, ñu ngi naan Yàlla may ñu tuuti, may ñu tuuti. Yàlla ne ba ma leen mayee tuuti nu ñuy def, ñu ne ko nujib da'wataka, ñu wuyu sa woote bi. Ban woote moo am après? Ban woote? Mu ñëw ñu wuyu ñu ne waajee wa nga dem nag boo nekkee arab wa nattabi'a rusula, te ñu dem jébbalu ji ca yonent ya newul yonent. Yonent bu jur yonent daa na am waaye yombul. Maa ngi ñibbi. Yonent bu jur yonent daa na am waaye yombul. Ñaari jant yu fekk bàyyi ba am mooy sama université ma ne la saa baay prof la, sëñ Ablaye, sëñ Ablaye prof, Seydou Thiaw prof, Rane Thiaw prof. May ñu ñu wuy woote bi si jébbalu ci yonent yi. Waaye maa ngi ne fu ay yonent daan na di daan na am waaye yomb daan na fii nag ñaari jant yi fekk kan ak kan mën a bàyyi bu ànd ak ñoom. Su ngeen xamul nag samay léeb, waaye maa ngi bay ne dama léeb. Su ngeen xamul samay léeb, laaj leen ko diwaan, jël leen ascenseur bi, dem leen ba atu Yàlla taxaw dara, fëgg leen Yàlla, bu leen ubbalee ngeen laaj ko man maa leen may li ma wax lan la. Nu jóg taxaw wa nattabi rusul. Yàlla ne waaw, awalam takunu aqsamtum min qablu maa lakum min zawali. Yàlla ne leen yéen da ngeen bëri woon i taalibe, bari barke ba ne du ngeen fi jóg. Wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum. Yàlla ne li ma gën a dérange, yow mii weddi li ma kër ga nga doon na di sa waajur wala sa maam dafa weddi woon, nga xam ne weddi na, gis la ko dal nga dëkk ko ba pare weddi. Waaw, wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kaana makruhum litazula minhu al-jibal. Yàlla nee na da ngeen pour tas woote bi. Yàlla nee na dox leen, moo leen dàq fexe. Nee na liggéey bu ngeen waxee ba dindi fi tundi ngor yi, mu ne ma wax lu ëpp loolu ba saxal ko. Xam nga luy pexe lii démb la dañ koy xeex, mu ne leen dinaa leen teg li ngeen dul dindi, dinaa leen teg guta guta yaa ngi dinaa leen dugal pion boo xam ne du ngeen ci génn. Xam nga luy pion?
Momadou Yàlla ak du yow. Waaj rey ko, dinañ la génn dëkk bi, wala ñu rey la, wala ñu dëj la, doo toog. Maam Seydi ñu fexe rey ko. Yàlla ne maa ngi ñëw, dinaa leen andi foo xam ne ak ci pexe. Ñoom ñi leen di fexeel daañu leen nangu tey, ëllëg ngeen réer leen. Xam nga luy fexe bi? Mooy dem. Damay dem bu ñu seenoo buntu kër, ma jaar ca porte Limaamu yàbbe ca ñoom. Falaa taxsibanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula. Yàlla nee na sama gaa yooyu feeñoo bàyyi la yonent Isaa yonent la, Mandione yonent la, duma la wax ci ñu bàyyi waaye ji yonent la. Billahi ma la moom Ibrahima mu nga tegee, mu nga yëkki loxo ba naan sama loxo bii man Ibrahima ne nga wóotewul ak loxo ba tabaxoon Kaaba. Yëkki loxo ba ne man Ibrahima ne billahi billahi maa ngay waat ci ma borom ke la war iyo ci Yàlla Ibrahima ba gis ma man Ibrahima Mbengue ak si kookaa nga dëgg dëgg tase nag Sëñ Tuuba. Sama maam Sëñ Tuuba ndax Ibrahima mu ne ko la bay, mu ne ko lu tax a woote woo dafa woon ne maag yow ñooy séddoo at, damay jël pépp nga jël saw. Maam Ibrahima ne ko Ahmadu, mu ne ko labbayka, mu ne ko li tax yënguwuma, mu ne ko waaw, mu ne ko damaa tase borom yi ki la ilif ilif kooku laa tase, kooku kay la. Inna Allaha azizun zu intiqam yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi wa tara al-mujrimina yawma idin muqarranina. Muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taxsha wujuhahum annar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hada balaagun, loolu rek laa doon wax. Hada balaagun linnaas wa liyundaru bi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahid wa liyaddakkara ulul albab min surati Ibrahim. Yàlla ne hada lii xew ci Yoff gi mun a balaax la, communiqué la, communication la, yëgle la, yéene la. Moo tax bàyyi lay ni njiinoo baat bi boo koy woo ci alxuraan mooy rek na njiinoo njiinoo ji jibul ne xool li wax seen da ngay xool langue bi, da ngay jël mufradaat yi, dana njiinoo, cela veut dire njiin jib la bëgg a wax ne njiinoo daa ne ah gaa yi kat njiinoo daa ne njiin jibul ne ñoom ne nañu jiin jibul te njiinoo njiin jib. Njiin muy yëgli woote. Bàyyi lay def na ko mu ne gaa yi nag nee nañu wootewul bala njiinum Yàlla raw leen. Xoola baax ni mu jegeñee nuroo te bokkul lu muy wax. Njiit dëkk bi mooy yëgle, njiinu Yàlla mi di yëgle. Njiinoo njiin ji njiinoo mooy verbe bu jëf bi dóor bi. Njiin gi ci tegu mooy li tax ñu dóor ko, mooy yëgle gi. Njiinu Yàlla mooy jëmm ji. Mu ne bañ ngeen naan ñëw naa ñëw ba njiinum Yàlla raw leen muy limam. Mu ne nag ëllëg teel fajar teel bàmmeel ba kon benn bokk ñu ne la an sa dossier nga ne nii waa ji xool xool gisul gis bàyyi laay Seydi woote ba tegoo ko fen gars yi ne lu tax nangoo ëllëg teel suba teel ca yow mal xiyam ñu laaj leen kasaam ak wallam ak wuyoo walla ji mooy wuy jigéen. Ok.
Asamaan set na. Asamaan set na. Guddi gaa ngay dox. Guddi gaa ngay dox. Ponkal maa ngay dox. Ngay dox. Bokk na ci ay tegtalam rafetu jàng yi nag. Julli, jàpp, jàpp, sellal, jàkk, sikar. Yombul. Doom judd, bu dee góor xalafa, bu dee jigéen tudde mooy jëkk ak rafet. Ko fi def. Waaye sa wirde wi da nga koo jaayul ndekkoon di nga riis. Yow mi sàkk woo ku lay siiwal wis wees wees nga puukare. Yaa jiitu woon gaaya, bul na yaa jiite, yaa jiitu woon gaaya diiwaan tànn lislaam. Gis nga, bismillah rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin, ba mu jeex 100. Gis nga benn Faatiha ci weer bi égal 124 000 bu tolloog Faatiha bu ne yonente kenn ci yonente yi 124 yi moo ko def. Sunu benn Faatiha boobu ne égal li may wax ndax xam naa ko, ndax maa ngi yeneen i document leneen. Bisu ba war a daal di naan mel na ni wax na ko 124 000. Léegi loolu fois 100, ndax nombre boobu mën nañ ko déterminer? Mënul ne mathématique, parce que Fatiha benn yonent kenn mënu ko def. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa wala hayyul qayyum. Bu ma la defal faute, amul faute grammaticale, amul faute linguistique, amul du ci bayaan, du luxa, amul. Wala hayyul qayyum illa Allah. Maa ngi summa ko jël sama póot jox ko kii nga xam ne kenn du moom, amul keneen nit kuy dund sax fi taxaw te du toog ku dul moom. Soo ko wax, waxuma yoon, waaye liggéeyal nga Seydina Isa alayhi salaam loo xam ne yowmal xiyaam day dala koy delloo, ndax dañu ko xool ne yonent la. Bàyyi lay indi ci werde bi luy wane ne Isa du yonent. Wala xëy xëy kon noonu si du yonent. Nga jël te diggante bu nekk jàng na Seydina Muhammadu Rasul alayhi naan sa waa yeewa jël salaatul faatihi. Du Yàlla laa bëgg a wax. Lapsus la. Jërëjëf. Wala xayul xayum, ku amul xayu ci sa waxtu xayawiya daaima, amoo xayumiya daaima, mënoo doon ila. Kon Isa du Yàlla laa bëgg a wax, waaye nag yonent la, doomu yonent. Làmmiñ ñu tëdd dem nga xool góor gi nag naa ko yow Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaam. Waa ji def ma bind ne ma waaw, lu Sa maam bi muy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, mu ne ko waaw, mu ne ma lu tax mu wax ko rek ne ki ñëpp ay waxe dugal fa turam. Ma ne ko waaw, sama laaj bi ne ngand la, waaye ma ne ko yow lu tax ba Alxuraan wàccee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, lu tax yéen dafa bàyyi fa nabiyu bi? Mu ne ma Alxuraan. Ma ne ko kii Alxuraan la rek, jeex na. Salaatu faatihi baax. Soo ko tuddee salaatu faatihi, yaa koy askanaloo xayru xalqulaahi nga ko askanale mooy alfaatihi. Boo ne salaatul faatiha, yaa ko askanale saaru faatiha. Dugg na. Moo tax sëñ Ablaye daan wax ne bàyyi leen maam, bàyyi la Ablaye nee na loolu la ko maam si daan waxe. Salaatul faatihi, alfaatihi mooy moom, alfaatiha mooy saar wi. Alfaatihi li ma ughliq la ñu tëjoon ne mat na, moo ko ubbi ndax muy caabi. Moo tax mu am mën-mën di tijji xasaa'in yi, di tijji xasaa'in yi ba ak si Yoof caabi ji bu du tudda xasaa'inu rahma yi mu tekk ci loxo gaa yi te kanamu nit ñi ta Yoof la caabi àjjana. Mooy faatihu, mooy xaatimu, mooy haadi. Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ñu naan ko yawa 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 nga ñëw nag te baatu ma la ilaha illa Allah. Nga baat bi kuy caaxaan ñu jox la suba salaam ma tas baat be, baat bi kuy fo du ko yor. Bàyyi lay mënul wax ne Yàlla ko yónni te du dëgg ba pare ñu jox ko baat bi, jox ko yii ma wax 26 ans muy wax ne ma ba bi muy génn àdduna tudd seen bi malakul mawti tiim négocie malakul mawti ngi Jibril la ngi. Jibril ne ko boo bëggee doo fi jóg, mu nekk toog boo xam ne day yàgg waaye damay dem soxla. Mu ne ko sa borom nee na nga wax ko loo soxla, mu ne gën a yërëm ñëpp. Malakul mawti ngi toog. Bu dul loolu lii ku koy wax ba ak si fii bàyyi lay wax dellu ginnaaw.
Wallaay wallaay wallaay.
Ku koy wax te du dëgg ba ak si fii mu ak si dellu ginnaaw moom mu gën a sax. Hammi wa ghammi ummati baax li metti sama xel dalul sama xol tiital waxu laay ne xeet yëpp la wax ak sama xel xanaa par respect ci loolu ñu bàyyi ko. Ummati baadi du ma dem te baal leen. Jibril ñëw rek sa borom ne na baal na xeet yëpp, mu ne malakul mawti loo ci maa ngi dem. La ilaha illallah. Werde bi li ngeen tuddee werde bi ma ngeen jël kese. Bismillah rahmaan rahim. Yàlla naka daan jox yeneen yi booy dem mu nangu ko 124 000 yëpp ci nekk benn jamono nga ko yor. Soo paree mu nangu dellu ba xëy xalxulaay ñëw mu jox ko boole ko ci Alxuraan mu ànd ak saar yëpp ba ci benn. Man la balaa atu ñëwu fa te bismillah waaye baa bi ñëw balaa atu balaa atu balaa amul saar bu commencé wul baax. Xëy na daañu ci waxtaan incha Allah. Mu dellu si mu nag mu boolewaat nag cëru démb ba bu tey ak bu yonent yëpp doxal te basmala ci ndeke nag moo bari nañ ko wax téeméer. Ma toog ak ku mag mu ne ma bàyyi ñi ma ne ko lay mu ne ma matu 2 10 kilos ma ne ko mu ne ma du toj gerte soo ko ci doole mu ne ma da ngay tas moo ko jariñoo. Xoolal téeméer bu leen ko xeeb fa mu branché tax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Xoolal moom la ñuy mujjee wax ak suñu borom. Wa axiru da'waahum an alhamdulilah. Bàyyi laay ne kon sax leen ci léegi ñu sant ka bala ñuy dem.
Dama bëgg ngeen ne Yàlla yow rek la, yow la ñu bëgg. Moom it mu ne leen yéen rek laa bëgg. Fu ñuy jaar mu ne déedéet nga wax wala daal li muy bëgguñu lu la mooy. Koo ma Yàlla bëgguñu. Amiin. Boo nee amiin, boo nee amiin 101, boo nee amiin amiin 102 muy mu bi. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Gis nga boo koy wax da ngay bari dépense.
Wallahi wallahi.
Maalum. Almaalu almaalu du 102, amin du 102. Ba pare nag araf bu ne taxaw taxawaayu téere yi ñeent yi Tawreet ak Linjiil, Sabuur, Tirmisi. La ca des guddi gaa ngay dem. Li lay wax ne bàyyi li wax dëgg la. Sëñ Ablaye moom doon xaar ñëw doon def nag lii ñuy def, ndax firnde mën naa weesu. Ñu naan du yàgg. Mu ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ku ma mas a wax ne léegi nga dee tiit naa. Di gunge mag ñi di ko wax, di gunge rakk yi di ko wax, di gunge ñëpp, gunge ñëpp di ko wax, ba Yàlla def mu toog di xalifa. Doy na firnde. Maa ngi ñaanal waa Mbaar yëpp, di leen yéene jàmm, di ñaanal li ko dagg fi ci tali bi ba ngaa xam tunde bi lu fi mag ñi ma sa bàyyi muy yiw, Yàlla na ful, Yàlla na yokk. Di jéggalu ñëpp. Dafa am siis bu ma dul wàcc, man dama wàcc si sa taalibe mukk. Damay toog yow, gars yi wax ma ne leen li ko daggee Ngor ba Màkk, ma ne leen lu ngeen wax maa leen dàq jàng foofu. Dama koy wax ca kaw. Waxuma ko tey fii, wax naa ko fu ne. Sëriñ Ablaye weeral ma ko, li ma soxla mu jox ma ko, ne ma nag xamul ma soxla ma, ma ne ko mu ne ma taalibe. Moo tax bu gars yi dawee jëm ci man, ma daw jëm ci moom. Suñ ma bàyyee mu uti fu ma làqu. Ku mat nag demal, man matuma. Lii mooy sama liggéey. Dañu maa orienté ci mbir, maa nga ci. Ku ma orienté ci leneen dem ci, waaye lii doy na ma sax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Amul teraanga bu ñu defal njàmme mi seede la, ba mag mi seede la. Bàyyi sunu maam Mor Dia mu ngi fi taxaw, man xam naa ne mu ngi fi taxaw. Modou Faye jiitu sëñ Ablaye mu ngi fi taxaw. Bàyyi Mor Dia bi may tudde doom xamuma yonent bi moo xam ne sa doom jooju ak diw tudde ko Baay Faalu diine ji la ko wax. Mu ne ko kuy Baay Faalu diine ji? Mu ne ko Baay Njiin doomi Sëriñ Ablaye. Ma ñëw ànd ak sama pap, sol sama tenue soldat militaire, militaire laa sol, toog ne la sëñ Ablaye toog ne leen bàyyi waxtaan. Góor gi ñëw nuyu ko, sëñ Mor Dia, Baye Mor Dia naka waaw lay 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 waaw Ablaye da nga am doom bi tudde Baye ji. Ma dégg ci loolu nag teg na kii lu may laaj. Sama papa ni ko la xam mu wax mu ne ko góor saa nga ne mu ne soxna si andil leen ma doom bi, ñu andi ko, mu jox sa papa mu ñaan, mu ñëw sa turandoo. Léegi sama relation góor googu du relation taalu bi, aw ma taalu bi leer. Ok, bu ko defee asaabiquuna saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun. Yaay bàyyi diine gi. Ok, lii rek mooy sama relation ak kër gii.
Mii di seen kilifa. Du leneen de, du leneen. Maa ngi leen di gërëm, di leen soññe bu baax. Góor gi Mor Laay, jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Lii rek mooy sama feebar. Man boo ma nee sëriñ bi sax damay tiit, damay tiit. Moo tax ma mel ni ma mel. Na ma ñëpp bàyyi. Ku am cër nag, soo ma ëppalee sax demal. Waaye sama benn bu ndaw bi dañ ma koy bàyyi. Di sama benn bu tut kalaxtaan dañ ma koy bàyyi. Parce que nag taaw ma ko jox taaw. Mu ne Seydina lay Seydina naka laay mu ne ko ana waa Mbengeen ñu ne ko ma ko mu ne ko ku ma toog tax nga toog baax na. Daal di ne Seydina bàyyi Seydina lay mu ne ko laaj mu ne ko sama gaaya ngo ku leen xam-xam ñu jógee ndax génn góor naka ñaanal leen mu ne ko laaj leen. Dégg na ba yàgg mu ne ko diw mu ne ko laaj mu ne ko man Ablaye Thiaw ku ma ñaanalul ku ma ñaanal ku ne moo man ku ma ñaanalul. Bu defee waa Ba jërë ngeen jëf, waa tund bi jërë ngeen jëf, tariq yëpp jërë ngeen jëf. Maa ngi gërëm murit, maa ngi gërëm tijaan yi, maa ngi gërëm xaadir yi, di sant laayee di leen wax jàppaleen seen diine, jàppaleen seen diine de. Xëccoo ndax koy xëccoo da ngeen di bokk lu ngeen di bëriwul, ndax koy sëggal ci làmb da ngeen di bokk catégorie, rawantewulu ndax koy rawanteel da ngeen di bokk. Daf ñu ci benn waaye nag yéene nañu ko nekk la nga doon nga am ca ndam, waaye nañ ñu bàyyi bii. Kontaan ngeen. Dama bëgg bu seen Omar ñaanal amul ree de, bu seen rek nga ñaanal. Maa ngi wax sama ca barkeb sëñ Ablaye ne dem heure bi bu ma ne woon boo xëyee di nga génn dama la naan mukk defoon naa ne du ma wàcc sama nekk ndax
Wóolu nanu ni yow ay Baye Ablaye.
Omar
Ñaanam la nu soxla.
Mu ngi daw, bu bëggee daw di nga def li ma la wax wala ma boole ak seen lay xam nga kii wallahi laa day suñu soppe du tey. Kii dafa laa mu ne maag yow dañoo bokk yëpp, man ñun dañuy liggéey, moom surga la, man surga la. Moo tax ma ne ko jàppal te jàpp, moo tax ma ne ko Omar jàppal te jàppale. Sëñ Ablaye ku ñuy tudd di la tudd nga xool li mu bàyyi daaw Isa génn góor nee na ma keroog sunu bés bi di seen ak bàyyi seen taw ma naka xew moo ne bi sa bàyyi nii jëpp diine jaa ngi toog, xamuñu ndax day topp Seydi Thiaw, xamuñu ndax day fa dëggee. Mu ne ma keroog doom bu ma mënoon naaw dinaa naaw, su ma mënoon sey sey, bu ma mënoon ruuru ñu suuf ruuru. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma tiit. Génn góor ma ko wax, waaye mu ne ma bi bukkee bi ne dal mu ne ma dox doxam ba dox ba ñëw xool seen Thiaw naka yaa moom lépp, yaa mag, yaa ilif fii, ku fi mag yaay jiitu nag Moussa sax waaye xoolal li mu summi duñ ko topp, nañ ko toppandoo waay. Faale paay, faale mag ñi da ngay xool maa ngi koy gis nga ñaan boobu moom du la ngeen ñaan ca Yoof ku ko xeeb xam ku ko xeeb jàpp ñun nañu bàyyi rek ñu ànd ak sunu bàyyi yooyu doy nañu ñu. Man manuma bëgg sëñ Ablaye di bàyyi lu mu doon def, waaye nag bu géej gi yëngoo mu ne ma doom téye, mu ne ma téye sagaan ma toog ne teg bu doxee bu dee tekk rek ma ànd ak samay bàyyi dem. Lii rek la suñuy xarit lañu, suñuy soppe lañu, suñuy confident lañu. Ah gars yi ndax kontaan ngeen? Kontaan ngeen?
Samedi ndax na ma ngeen gis ma ma sol tenue soldat? Dama leen di laaj, def leen nii. Kon nam sama tenue soldat nag samedi la, incha Allah. Ndax Seyna dafa ma jege, Seyna laay day sama xarit, di sama péeti. Idde mii daf ma daan wax, ma ne ko mu ne ma hey, mu ne ma bul dof, mu ne ma boo wéeroo ci Seyna kenn du ak ci ma idde mii. Moo tax xale yi lu leen waaye waxal leneen am na yaa xam ne idde mii Cheikh Mbacke ma ne gaay yi mosuma fekk ñu wéet wax ci Seyna lay lu baax, lu kenn ku toog fi xaw du magu mi, du limaamu mi, du njàmm mi, du ñu ñëw li kilifa lañ ci téye. Sañ nañu nag ni Seyna leen gën lu xew lu de, sañ nañu nekk eh grand lee ñu gën, suñu neexul ñu nekk doo ko fi defe suñu mag. Waaye ku dem sa toolu mag bu la neexee nga moom. Dégg ma bokk gi nag waxuma teral bés ba moo ko daan def yàgg na, ñu dekkalaat ko mu koy def. Ma bëgg mu gën a xam ne noonu bët ba ñu xool Baye Ablaye lañ koy xool ba tey. Man Seydina mooy sama sëñ Ablaye. Bu bés baa ma sol sama tërë na ko doon dawal sama bàyyi taxaw caaray nag naka gannaaw toogal mu toog ma nii kii maa ko jur sama doom, sama bàyyi la kii Baye Ablaye la. Jibi nii ku ko xam xam ne sëñ ñoo bokk benn baay kër sama jarbaat. Moo tax léeg-léeg ñu dal seen kaw ci tànt bi, ma ne kii xamul gars yi nii xale yi def. Bu bés baa nag maa koy def ba pare nag ne leen dem leen toog ne maa ngi daa seex ak gars yi li ma waaye ñu bëggal seen ci suñu biir bopp mu defar xew ñu yendu fa. Su paree ñu ànd ak moom ne suñuy waajur bàyyi merci. Li fi ne bu ko kenn yàq rek, ñun ñëpp bu ñu nangu kenn yàqal. Maa ngi invité ñëpp ñëpp ñëpp, invité naa ñëpp ak ànd nanga teel a ñëw caare koo xam ne ànd ak yow. Soo amul paas wax ma, yàgg nga maa laaj paas ma jox la, dégg ndax jéemi ñëw na naka woo wax nekk bàyyi ma kenn. Aji yaa ngoogu di ma dégg, am na ko tukki woon ba léegi gisuma, du ma tudd turam, waaw tudd ma turam. Caaree daal bu ñëwee dinaa tudd turam, waaw bu ñëwul nag acc ak doomu waay ñëwaat sàll ñooñu. Waaw góor ñi fa maam Seydi doon waxe ne ko bi may dox jéggi bu may jéggi ñu dóoral ma benn salve d'honneur, Yàlla taal këru ci aras foofa jàlla ñu ngi leen sooy dégg ngeen. Waaye waa baat merci, waa kees merci, ndax date bi seen date la. Nen président ñoom ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal bu baax a baax. Bu ko defee jëlal naa leen waxtu bi ba mu des na ci ay minutes, ndax léeg-léeg bu ma déggee si kat déglu damay xam seen état fi mu toll. Yërëm naa leen sànq loolu ni ngeen sikkare metti moo tax ma aw leen aw bi ma leen aw, ndax li ngeen yor bari na, ndax ñun dañuy noppalu, yéen du ngeen noppalu. Suñu xamul nuñ leen di mën a di ngeen dem a dem a dem ba ndeysaan nag li ñu bëgg du ñu ko am. Dégg ngeen ma aw leen nii ma leen awee yëngu téye mbir mi ba ngeen noppalu. Li ci des nag mu bëgg ngeen dóor ma si kan su neex, su ngeen paree 5 heures 5 ñu daal di ñaan dellu ci Baye Abdoulaye. Dégg ngeen, bismillah.